Ma ne bëriwul de.
Li gën fépp, gën ci ñépp, gëne fu ne, moom la la Yàlla tegal. Jamono jii ñu ne, képp ku fi nekk te nanguwuloo am kilifa, ah, dina doy waar de. Xanaa nga yilif sa bopp, te ku yilif sa bopp ku ne, ah, defe woon ndigalu Yàlla de, ndax Yàlla moo ne wut leen kilifa. Te di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Ki lay digal te du la dugal, fu mu la joxoñ fala. Ki lay digal te du la dugal, fu mu la joxoñ fala. Ki lay digal te du la dugal, du la mbugal, lu mu la wax noonu. La Sëñ Tuubaa waxoon rek, waruma Yàlla ci bi ma koy liggéeyal, waaye moom it juumut ci bi may fay. Waxin la. Maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy ànd ak Sëñ Tuubaa xale la woon. Sëñ Tuubaa tamit xale la woon, ñu nekk ñaari xale yoo xam ne dañoo bokk pas-pas. Sëñ Tuubaa bàyyi ba màgget rek dugg ci géej gi de, déedéet. Ci ndawam la loolu. Ci la coow yi commencé, provocation yi commencé. Maam Cheikh Fall nekk ndaw, mu nekk ndaw, ñu ànd di liggéey. Comme ñun ni ñu nekkee ay ndaw, boole suñu pas-pas, parce que yéen a liggéey. Waaye boo demee ba sax ba jaaw, nen da ngay liggéey, fooy liggéey jëm à la traité nga. Moo tax dama ne ndaw lu ma jëmbat ci sallallahu ala Muhammad nga doon ndaw, màggaale ko. Kenn mënta téye ci kaw suuf ku Yàlla bind jox la cër ak ku mën a doon. Waxuma nag njaboot gi judd ci biir sallallahu, ñoom dañoo war a yilif jamono, ndax kenn du leen yilif ñooñu. Ñoom ñu yilif. Maa la ko wax. Dégg ngeen ay turandoo Bachir. Ñoom yi ñu leen di wax ñoom ci seeni kéemtaan, ñoom yi ñuy def ñoom, te turandoo lañu ñoom, suñu war a may leen loolu. Dégg nga kii nee na su ma ne sama doom Moustapha du ma faale, Mouhamadou Moustapha du ma faale, te turam la de. Waaye su ma ko nee Bachir Mouhamed day daw si ñëw taxaw sama kanam ne sallallahu ala Muhammad. Xale bu ndaw buy nàmp doo ko bàyyi xel. Kon kii dafa am fu ñu ko branché, foo xam ne yow newuloo fa. Xale bu ndaw toll ci fer deuxième partie, dëkku lëmm ñu koy wax kees, ak li fa nekk ci ay nitu Yàlla yépp. Mennum xale bu ndaw boobu la jël seytaane ya fa nekk ba luñ bëgg a liggéey ñoom ci lu boobu mënuñu koo liggéey ñoom. Turandoo kan la? Bachir. Te Bachir mooy kan? Bachir mooy leer bu jóge ci Yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fii ba yowmal xiyaamul akbar dafay reñe, fu mu dugg day nooy nepp. Isa ruuxulaa bi nga xam ne dafa war a ñëw, buy ñëw dina wàcc ci leeru Mouhamadou Moustapha Bachir. Mouhamadou Moustapha Bachir mooy kan? Mooy leeru Yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, du leeru Maguette Diop. Maguette Diop amul leer, Yonent bi moom leer. Ndax buy ñëwaat moom ci wàll boppam ci leeru Yonent bi lay wàcc. Bu wàccee ci leeru Yonent bi, lan moo ko tax a jóg? Dafay impliqué wu ci biir jullit ñi ngir may leen doole, ngir jàppale leen ci yéefar yi nga xam ne war nañoo daje ak ñoom. Kon ponkal ak ponkal ñoo war a xeex, mooy Isa ruuxulaa ak Dajaal. Wala du noonu? Histoire bi dafa jaxasoo. Hein? Du noonu la de, ah? Ñoom ñaar ñoo war a daje. Wax naa leen ko, waxati leen ko. Des fois nga dégg nag kon ne waaw Isa, man maay Isa, dëgg la, waaye yooyu yëpp baax na. Préparation Isa la rek.
Isa judd na, Dajjal judd na, ñoom ñëpp judd nañ. Mais lan moo judd ci ñoom? Ndax nit ki balaa moo ñëw ci àdduna, wërsëgam moo ko fi jiitu, n'est-ce pas? Jarul ci sooli wala da ngay toog. Waaw, bu faatoo, buy faatu, lu koy jiitu du wërsëgam, mooy dagg mu jeex. Mbir mi mi ngi noonu. Kon mission bi war a xaar Isa ruuxulaa planté wu na bu yàgg, muy leeru yenente bi di tas. Balaa Isa di ñëw, dina fekk xol yi leeru yenent bi, leeru sallallahu ala Muhammad, leeru Muhammadu Moustapha Bachir dugg na ci biir xol yi, ba xol yi lu dul yenent bi du ci ne. Yenent bi rekk leen mën a yëngal, mais ku dul yenent bi koo ci dugal da ngay nax sa bopp. Waa ji ma ne waa man mi yaakaar sëñ Touba nag sóoraale wala de, waxuma la, ndax sëñ Touba mooy yenent bi, yenent bi sëñ Touba. Boo xamee li sëñ Touba doon ci yenent bi, boobaa mucc nga. Boo xamul li sëñ Touba doon ci yenent bi nag, mucc loo wala. Waa ji dem waa Seexu Tijaan nag, ma ne ko boo xamee li Seexu Tijaan doon ci yenent bi, mucc nga. Boo ko xamee wul, muccoo. Waa ji dem waa man ñeseen laa nag, man Cheikh Ibrahima laa yaakaar. Boo xamee li Cheikh Ibrahima doon ci yenent bi, mucc nga. Boo ko xamul, muccoo. Xam ko nag benn paar kese la ci, mais jëfe ko ñaari paar la ci. Ñetteelu garaat bi leen ëpp doole mooy nga dund ko. Gis nga taalibe bàyyi li ñuy bari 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 bari, am na ñoo xamante ne bàyyi daf leen a arrangé rek. Am ñoo xamante ne dañoo jënd seen digganteeg bàyyi ba moomal ko seen bopp. Xam nga mooy lan? Mooy ñi nga xam ne bàyyi la ñuy dund. Wax may nekk taalibe bàyyi ak wala maanaam bàyyi la ñuy dund ñoom seen wàllu bopp, ñuy dund Baay Ñas. Kooku romb na dama ko bëgg, romb na taalibeem laa, romb na dama koo sopp, dafa romb màqaama yooyu yëpp. Léegi nag yow yaa ngi dund Baay Ñas. Kon Baay Ñas mu ngi commencé tëbbu sa ruux bi, di ko alimenter, ruux bi di màndi. Su ruux bi demee ba màndi, bu gaa yi di mbel mbel, yow doo mën a mbel mbeli. Da ngay dem ba mujj gi wax ju bari ji dootoo ko mënati. Su ko defee soo commencé di waxtaan, li ci gën a bëri mooy tax nga fànnaaw te amuloo bàqaawoo, hors sujet ngay def, ay xaarijul mawdu yu bëri ngay def. Xaarijul mawdu yooyu su bëree ci nopp nit ñi, dañuy gis ne kii wérul, fekk enkañ wér na. Yéen a mënta synthèse li muy wax lan la, parce que aarif jegewu ko comme moom. Bu ko aarif jege woon pour moom dina ko xam. Am ñoo xam ne da ngay dégg ñu naan maa doon Baye Niass. Léegi nag jaru xuloo, jaru xeex. Yaa doon Baye Niass ci lan, ci fan, ci nan? Waaw, jarul. Gis nga lumière bi nii, lumière bi xam na li may wax bu baax, dofut jënd jàpp. Baat bi ma mujjee wax la ma lumière bi di wax, li tax mu def kamaj noonu, maanaam man maa doon Baye Niass ci nan, yow mi doon Baye Niass ci nan? Wax ma ci fan ak ci lan de. Nee na ñaari wax moo ko ci nan la wax. Nan mooy li leer ñëpp te ñëpp mën koo xam wala? Waaw, nan la wax, nan nga ko doon ne maa doon Baye Niass ci jaamu Yàlla. Ñu ne waaw kay, waaye kon du yow kase, ndax képp ko Baye Niass jox tarixa bi nga yore ko, doon nga Baye Niass ci askar. Kon ñu doon Baye bari nañ. Ñaata doomu aadama ñoo doon Baye? Kon ñaata Baye Niass ñooy dox ci kaw suuf? Ah, kon jarul xuloo, jarul xeex. Nekkal ci li nga nekk, mu nekk ci li mu nekk. Gis nga àdduna bii dafa am ñoo xamante ne dinañ liggéey nag, def li ñu war a def, mais bu leen doon Yàlla doon àttee, am na noo xam ne bu leen ko Yàlla doon àttee, wallaahi wa rabbul kaabat, kenn du leen fay dara yawmal xiyaamatu akbar. Ndax xam nga la moo tax? Affaire gis leen ma, affaire mbooloo, affaire xëccoo darajee àdduna moom lañ gën a jiital ci ñoom. Xëcc mbooloo mi, yow balaa ngay am buzz rek, il faut nga xas benn nitu Yàlla, nga ne aarif nga, xamoo dara. Sama wax dafay leer. Waa ji dafay junj naan da ngeen yaakaar ne màggal dem lekk yu bari, yow amoo loo fay nekk lu dul ay lekk kese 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 kese. Waa ji Ousmane la tudd, xaw ma nu mu tudd nag, nu mu sant, Ousmane la tudd. Dama koy xamal ne ko yow ak sa mbooloo boo leen dajalee ba ñu nekk dànq, benn kalimatu shahada moo leen gën, ëpp leen doole 100 000 yoon. Li ngay wax bu la pénétré woon ba dugg ci yow te mu doon dëgg ci yow, Benn këru waliwu Yàlla doo ko takkal. Man waxuma ko de, Yàlla sunu borom moo ko wax. Yàlla nee na wàccee naa ci suuf almisaanul adla, mu joxe almisaanul adlu, muy lan? Balance u maandu. Waaye yow nga yor sa tarixa, nit ku yor tarixaam, ngay dajale say mbooloo di korkoral, yow mat lee goo sax yow, te yow waxuma la yow, mais sa ndey ak sa baay boo leen jaayoon sax, li Baye Niass liggéey wala Sëñ Touba liggéey ko doo ko mës a liggéey, te yaa ngi jéem te demagoo fenn, te dañ laa boot. Kee dafa boot, yow dañ laa boot. Nga bëgg a tudd lekku jàmbur ba cee xasaale ay nit. Est-ce que yow maandu nga? Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Est-ce que maandu nga? Kon li Yàlla wax, bi boo ngay wird salaatul faatiha, bii bi ngay wird salaatu ala nabi, bi loo mën a wird nga di ko wird ci kaw suuf. Yàlla daal nee na képp koo xamante ne maanduwuloo, sa ñaari tànk yi mu ngi digg safara ba keroog ngay fexe lu la fa génne. Man waxuma ko, Yàlla moo ko wax. Kon nag nañu bàyyi suñu bëggee buzz, fexe cuuj benn mag wax ci moom. Buzz bi pour lan la? Belelel diw diw diw, pour lan la? Pour lan? Amul benn importance, amul benn njëriñ. Fexe la nekk ci li nga nekk. Say taalibe lañ, bàyyil sa gaaruwaale bi, yemale leen, wax leen Yàlla, wax leen yenent bi, jox leen seeni askar, ñuy dund di zikkar laa ilaha illallah, jëmale kaw Muhammadu Rasulullah, jëmale kaw salaatu ala nabi, jëmale kaw salaatul fatiha, jëmale kaw askar bu mu mën a doon, jëmale kaw. Moo tax man ñi ma dégg ñuy mbel-mbeli nii ci réseaux sociaux yi, billaahi wallaahi wa rabbul kaaba di kenn laa ci naw. Te nawee ma ko ngir dara de, dañoo bokk gëm-gëm man ak moom. Te waa kër Baay Ñas la, ñu koy wax Sang Ñaay. Sang Njaay la tudd. Am na ci ku ñuy wax Sang Njaay, n'est-ce pas? Ah, dama koo naw. Xam nga la moo tax ma naw ko? Moom li muy wax moom la taalibe mi di wax. Bayit bu mu yëkkati taalibe yi eggale. Loolu mooy li nekk ci yow, yaa ngi koy def ci say taalibe. Waaye nag loolu da ngay dem maqaama bi di yéeg, di yéeg, di yéeg, ba boo moytandikuwul da ngay taxaw ci beneen misaan boo xamante ne bokk tey misaan lu àdduna bi. Dootul nekk tawaadu, ndax romb nga tawaadu, mais nag léegi da ngay dem ba ci takkabur, léegi rëy nga gis ci sa bopp. Te boo gisee rëy ci sa bopp, problème am na. Bâtiment bu dee moom nee na moom moo doon Baye Niass, kon ñaata million doomu aadama ñoo doon Baye Niass? Te ñooñu est-ce que xamoon nañ ne ñoo doon Baye Niass? Baye Niass du benn Baye Niass. Baye Niass ay millions yi millions yi Baye Niass la. Baye Niass bàyyiwu fi ay doom ak i sët pour loolu. Baye Niass dafa fexe ba digganteem ak boromam liggéey fi ay millions yi millions yi Baye Niass, bàyyi ko benn jëmm bu ci nekk boo dëggalee Baye Niass nga. Lu jar a bàyyi xel la. Kon nag ay histoire ay maa doon kii ak maay xalifa yooyu c'est terre à terre. Loolu damaa nag dafa tuuti. Waaw, ay maa doon diw ak du déedéet, yooyu amul problème. Baye Niass yenent bi la la jàngal, yenent bi mu la jàngal, fexeel ba doon yenent Yàlla Muhammad. Boo doonee yenent Yàlla Muhammad, Baye Niass bu taxawee ci kanam bu yenent bi dina xam ne moom mii lim doon liggéey jàll na. Ndax kat tëb grand dal ci paala boole na la ak yenent bi, bëtt nga ba egg ci leeru yenent bi, toog nga ñëw mu fekk la fa ne la wala lii laa la bëggal. Kon Baye Niass bëgg na ku ko bëtt ngir mën a egg ci yenent bi. Mais boo bëggee yem ci buntu Baye Niass rek, yaakaar na bu kenn jaarul ci yow du sotti, loolu amul fenn ci kaw suuf. Yàlla joo xam ne benn kër rek a ko xam, benn kër rek lay servir, benn kër rek lay jox wërsëg, amul fenn. Jamono nag dina ñëw, li coow li di bari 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 ak wax ji li muy bari bari bari, Yàlla nii, Yàlla naa, Yàlla na le, ñu seetal Yàlla ci kanamu jaam ñëpp, ñu wax leen li ñuy wax fan lañ ko teg, ñu wax ñu ko. Waxuñu ne amul de, mais dañu bëgg indi lu leer nañ. Yi ngay wax ne yaa ngi koy jéggi, yaa ngi jéggi ay pays, yaa ngi nangam nangam, yaa ngi benn bu ci nekk. Bu dee ay tur la yoo xam ne dañu la koy jàngal nii nga mokkal ko rek, ñu xam ne da nga koo jàng nii rek nga mokkal ko nii, kon ku ne mën na ko répéter. Affaire bi du loolu. Maqaama boo toll, diiwaan boo toll, war nga fa xam sa poids nan la.
Ak yow lan nga fay servir, ak ban garaat lañ la fa takkal, ak maqaan boobu ban maqaan la. Kooku la ñuy wax al maqaamatu tamkiin. Muy station boo xamante ne nitu Yàlla bu ci nekk da nga war a am ay station. Boo liggéey, liggéey, liggéey ba egg station nangam, war nga xam ne man station bii laa toll. Man moment bii ma toll, jamono jii ma toll, station bi ma toll, sama diggante ak sama borom, maa ngi toll ci wama arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Rahmatan min indina.
Alhamdulillah.
Mooy kan? Mooy yenent bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa basir lazina amano. Ñi na ma bég tey ak ëllëg mooy ñi nga xam ne ñoo ko topp. Mais des fois nag mën nga ci bis bi, mën nga fi changer juróomi maqaama ci bis bi. Loolu maqaama bu ñu koy tur mooy alxaalul insaan. Nit ki xaal biy tourné ci moom. Mu nekk fii pays bi jóge nekk, mais loolu lépp day fekk mu doon loo xam ne da nga koy dund. Kurus moom moo la koy may, mais nekk loo xam ne dañ koy wax ni sa nopp bi rek nga bëgg a rey nit ñi. Gis naa Yàlla ci nan bu ñu la waxee ngay indi ay yu taxawul yoo xam ne kenn xamut lu mu doon. Loolu dañ ko jël teg na leen. Da nga gis Yàlla tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, fa nga koy gisee wala nan ngay gisee Yàlla. Waxuma kenn du gis Yàlla nag, man na gis lu Yàlla moo ma jaaxal. Mais bu ñuy waxtaan moom nañ indi lu pesé ñu teg. Bi ma ko dalee wax ba léegi kenn nangu maa tontu. Bi may dund Yàlla, ñoom ñii di mbel mbel ñii ñëpp kenn dund ci Yàlla. Man 98 laa dem Kaolack. Toog ak ñoo xamante ne ay doomu baay lañ. Ñoo bokkoon benn néeg boo xamante ne bañ doon fanaan boobu ay xale yu ndaw lañ. Buñ mësaan toog ñoom bëgg a rey dañuy gis Yàlla ak nii nag ma leen c'est comme da ngeen di gis Yàlla daal, li coow li mooy leen. Mu ne ma ne ko wax leen Yàlla ji nga xam ne moom ngeen di gis ne ko da ngeen am gan te gan gi yooyu ñu ngi koy matt, wax leen Yàlla mu téye yooyu. Boobu loolu lañ doon kafe di ko wax. Man nag xam nga sama xaal rek, ma ne soo comme mënoo leen ma waxal loolu Yàlla automatiquement, Yàlla man bëgguma yoo màtt ma. Ndekete ñoom xam na la ñu xamee ne yooyu ñu ngi may màtt. Ndekete ñoom dañuy raay, man damay tàpp. Ñoom bu leen yoo kii rek nii la ñuy def, miin nañu. Man nag tàpp tàpp ji, ma jékki-jékki yoo bi yëpp yooyu mën nañ tax sama kaw, mais ma sentir ne man yoo màttatuma. Ma ne soo ko maa mën a ñëw ba Kaolack, Baye Niass tëdd Kaolack, ma gëm Baye Niass, dund Baye Niass, def ko mu nekk sama soppe ci kalimatu shahadatu laa ilaha illallah, ndax allahumma ij'alna bi laa ilaha illallah, wasdudna bi sirri laa ilaha illallah. Boobu maa ngi ci biir maqaam boobu di ci dox, ba may dajeeg waa ji mu jonkoon sëpp naan maa ngi seen lawxil mahfuus nii, bind nañ ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam, nañu gaaw ci li ñuy wax parce que man damaa war a dem ndax aw ma jot, ndax ñii may waxal xamuñu li may wax moom mooy lan. Loolu du léegi, loolu yàgg na de. Kon am nañ duñ dox tuuti. Comme sirru boobu moo mën a taxaw, muy sirru zaat, sirru shahada, sirrul ixlaas, sirrul haybati, sirru lépp mën a taxaw dox sama diggante ak yooyu noonu ba yooyu màttuñu ma dégg ndigal. Ndax lan? Ki ma fi indi du ma ne bëgguñu ko, ñëpp ko bëgg, waaye la ma fa indi man xam naa ko. Du ma ne ñoom ña nga xam ne ñoom laa toogaloo mënuñu ko, déedéet, du ma ko wax. Waaye man ñoom dañu jàppoon ne damay caaxaan, te man damaa nekk ci sama dëgg te caaxaanuma. Sirru boobu yore naa ko, yore naa ko, yore naa ko ba ni ma nekk ñëwaatee fii Fass Mbao, ba maa ngi jàmm ga, ba ni ma ñëwee fii Fass Mbao ba nekk sama kër, am na ñoo xamante ne daan nañ ko seede foofu noonu. Man sama kër dafa amoon ay fel. Ñu doon ñëw sama kër ñu bari xamoon nañu. Boobu maa ngi Fass Mbao. Mais kun mosula wax ne fel bi moo ma màtt. Ñëw naa sa kër fel màtt ma, amut. Ak yeneen yoo xam ne kenn mënu koo nettali. Kon li ñuy wax xam nañ ko bu baax. Dañuy ñaan rek ngir jëmmi Yàlla ak yent bi. Yenn coow yi nañ ko bàyyi, jaru ko. Bëgg bës jaru ko. Nañ la dégg jaru ko. Nekkal ci li nga nekk rek. Gaaruwaale jaru ko. Na nga wax tout, man de su may wax man damaa paar. Bu dee xulil xaq walaw kaana murran, te dëgg rek Yàlla tax. Man su may wax ak yow damay tudd sa tur, man du ma laax-laaxal. Man dof laa. Waaw. Man bokk ma ci aarif yi nga xamante ne dañ leen di wooye aarif, déedéet, man aarif bu dof ci biir aarif bi laa. Man damay wax, damay tudd sa tur. Ndax su ma tudd sa tur dama laa jëw. Te su ma la jëwee dafa mel ne dama laa ragal. Te man ragaluma la, Yàlla laa ragal. Wala ki nga bëgg a waxal ngay junj turam di ko gauche ak droite, damay tudd sa tur. Lu tax ma di la ragal? Foo nekk ba ma di la ragal? Dama laa jox cër. Mais nag bu ma waree wax ak yow, damay wax ak yow. Boo deful yoon, dama naan la defuloo yoon. Am na ñoo xam ne defuñu yoon, ñu ngi tooñ Baye Niass, man maa koy waxal sama bopp.
Nañu bàyyi gaaruwaale ji. Baye Niass musta gaaruwaale, Cheikhu Tidiane musta gaaruwaale, nañ bàyyi gaaruwaale bi. Këru diine bu la neex nga dugg fa, tudd seen nangam nangam, pour lan? Ñu tudd sa bës rek. Bës bi pour lan la? Sa bës bu toroxtaange kese la di. Ñoom dem nañ bu yàgg, yow yaa demagul. Yow jéema la fexe yow noo demee la nga amu ci seen ginnaaw, ndax barke kat dañ koy doon nante te dañ koy taataan. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ku ci nekk ñaseen, nekk laayeen, nekk murit, nekk xaadra, charte yii nañ ko bàyyi xel bu baax. Kenn ku ci nekk fa nga wéeru, na nga respecté charte yi nga xamante ne moom lañ leen di wax, te ngeen bàyyi nag ñiitu ŋaatu gi ci suuf. Kon waajooju la ma koy tontu, tontu naa ko ko, du tontu sax, waaye la ma koy wax mu yemale boppam palaasam, wax naa ko ko. Te li mu doon gën a neex, mu toog ma toog, ñu tegaat vidéo bi, ma ne ko hé, moomoo nit ñi, bul fontoo nit ñi, yow lii du sa cër, jàngaleel li nga jàng te xam ko te yem ci. Loolu mooy al adlu, mooy maandu, moom la sunu borom digle. Sunu borom nee na wàccee naa benn balance boo xam ne mu ngi ci àdduna bi, àdduna soso ba léegi balance baa ngi fi. Ñu ne ko sunu borom balance boobu, mu ne al adlu, man sama maandu man. Ëllëg yow mal xiyaamatu akbar, balance boobu laa leen tegal, te balance boobu dama leen ko tegal ci at ci kaw suuf. Képp ku pesé sa bopp ba gis sa bopp ñàkk maandu, xamal ne safara mooy sa kër. Képp ku pesé sa bopp ba gis na yow bokkoo ci ñàkk ak maandu, xamal ne àjjana moom mooy sa kër. Ñu ne ko comme nan? Ñu ne seetle lépp loo xamante ne dafa bokk ci ñàkk maandu rek. Dugg ci kër jàmbur di ci wax lu sa yoon newul, ci maandu la bokk. Xam naa waa ji naan waa mais yow nag kan moo la gën a ñàkk a maandu, nangam nangam. Ah kay, man damaa maandu kay. Maandu moo tax ma ne ko hé, gesul sa ginnaaw, bàyyil tooñ fi ngay joxoñ baaraam, ñooñu duñu sa morom. Am na leneen loo tal. Man jëwuma de, tout droit laa wax. Yow Ousmane, yow diw di taalibe Baye Niass, ma gëm ko loolu nag, weddiwu ma ko de, dama koo gëm. Yemal ci sa waxtaan te bàyyi jëw yi, yemal ci sa waxtaan te bàyyi gaaruwaale yi, amul la benn importance. Aarif du def loolu. Waxuma nag nga nekk aarifu tur, aarifu tur moom yomb na, lu la neex wax, mais boo nekk aarif billaay tal nga leneen lu dul loolu, di jële ci pays suñu borom yi lu leen di jëriñ, di ko wàccee ci kaw suuf, di ko jox jaam ñi. Man loolu laa xam. Kon nag li gën ci kaw suuf mooy tudd Yàlla, li gën a yées ci kaw suuf mooy fàtte Yàlla. Alaa bi zikrillahi tasdaadu zunub, wala dañu alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub, waaye alaa bi zikrillahi tasdaadu zunub, ñaari zikr la yoo xam ne bokkuñu, bii tudd la, bii fàttaliku la. Wala ku dem bay fàttaliku Yàlla, sa bàkkaar dooleekuwul. Du ngeen ma laaj la moo tax sa bàkkaar dooleeku? Ah, waroo koo fàtte de. Diggante bi nga ko fàttee rek bàkkaar la. Bu dee aarif la nag, diggante bi nga ko fàttee rek bàkkaar la. Bu dee ki nga xamante ne mooy dem ci biir maqaama nag, kooku moom bu fekkente ne nee na dafa dem bay fàttaliku Yàlla, kooku araam na ci moom mu war a toog ba ne day fàttaliku, dafa araam tifaaxan ci moom, parce que moo dugg ci golof boo xamante ne loolu amu fa. Warta toog ba ne day fàttaliku Yàlla. Te ci biir fàttaliku Yàlla boobu kon dañ ko naan ah, kon danga fay nekk, Yàlla nekk fi, ngay fàttaliku ki nga xamante ne moo la bind. Ba léegi tamit daan day amaat ci moom. Kenn rek a fi mën a sax, muy Yàllaa fi mën a sax mu jóge fi, wala moom mu nekk Yàlla jóge fi. Ñaar yooyu rek kay mën a am. Te ñu bëri ñu ngi lay wax naan dem nañu, sóobu nañu, egg nañu, wàcc nañu, ñoo ngi fi. Yàlla moom mooy kenn, lépp bëgg koo kennal ci Yàlla, da nga fiy jóge, Yàlla nekk fi. Te chaque jour nga dégg ci seen làmmiñ ñu jëfe loo xam ne wala ñu wan loo xamante ne ñoom dañuy wan ne ñoom ñoo fi nekk, créer buzz. Kon ñoo waxoon lële, mais ñoo waxaat fii, ñoom ñoo fenaat ba mu tooy xet. Ñoom ñoo ne Yàlla dafee nekk, ñu nekk fi. Dofuñu, ay aarif la ñuy waxal, waxuñu ko ay hëm. Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax. Ñun ay jaamu Yàlla lañ, dañ fee nekk, Yàlla nekk fi. Waaye ci biir sunu nekk dañoo nekk ci nekku Yàlla sunu borom. Moo tax ñuy mën di taxaw, Yàlla doon buur, ñun ñu doon jaam. Mais du doon loo xamante dañ koy wax nii, parce que mënoo ko wax ba pare di koy weddiwaat. Yaa ngi koy weddi ci biir faatixatul kitaab. Yaa ko ne iyaaka naabudu, iyaaka yow rek la, te man yow laa yaakaar, te yow laa gis, te yow laa teg sama bët. Naabudu ci képp ku may topp wala ma di ko yaakaar wala ma di ko jaam. Nasta'iinu du ma sukkandikoo ci kenn, ndax sa sukkandiku say ndimbal la doy na ma lépp ci fépp fu ma jëm. Yaa ko waxal loolu loo kon nangu ne foofu jaam nga. Ah, Kon ñaar taxaw na, yow taxaw nga, Yàlla taxaw na. Nga demaat ci biir maanaa, ci biir maarifa, mun la déedéet, nekkuloo fa, Yàlla kese moo fa nekk. Kon Yàlla mooy wëlbatiku di wax ak boppam. Xel mën na ko dégg ci biir maarifa, dëgg la. Waaye ki nga xam ne day dem ba Yàlla ji wax ak boppam, kan la war a mën a doon? Mooy ki jeex tàkk ci Yàlla. Moo tax boo fannaawee yéeg te defuloo bàqaawu, sa giirug dund, li des sa dund, da ngay jalaale, da ngay tàng jër, kenn du la mën a dékku ci kaw suuf, mais kenn du la joxoñ baaraam. Mais il faut nga def fannaawu, def baqaawu. Soo defee baqaawu, mën a des ak nit ñi, mën a comprendre situation yi, yéeg wàcc, xam nga, dóorante mbagg yi, affaire yu mel noonu, loolu mën a am. Mais soo defee fannaaw tout droit, jamais. Te fannaaw bu kenn nekk fannaaw bañ a wàcc baaxul. Ah kañ baax na kay. Kooku loolu moo ko gënal. Am na aarif yoo xam ne dañoo fannaaw te wàccuñu, dem ñu mel comme melokaanu dof wala di mel yeneen melokaan. Te ñooñu ñoo gën a garaaw, te parce que dañoo nekk ci biir wàll yi yoo xamante ne ay mukaashif lañ, ñu dangereux lañ. Kon lu jar a bàyyi xel la. Nañu góorgóorlu ci julli ci yenent bi. Man salla alayhi salaatan wahidatan muxlisan fi qalbihi daxalal jannata bi xayri xisaab. Bokkut ak nag man salla alayhi salaatan wahidatan sallallahu alayka biha wala sallallahu alayhi biha ashara marra. Bokkuñu. Benn salaatu muy sallallahu ala Muhammad, mën nga koo téye di ci def ay misaan, di ci def ay misaan, di ci def ay bëstu, di ci def ay bëstu, ndax jàngale wuñu ko, Yàlla moo ko jàngal ak yenent bi. Kéem salaatu bi ni mu ëppee doole mooy kéem ban yéene nga ci am yow. Ndax bi niyati ijlaal nga ci am, bi niyati taxsin nga ci am, bi niyati ikram nga ci am, bi niyati taazim nga ci am, bi niyati faddalta nga ci, ban niyatu nga ci, man yéene, intention nga am ci salaatu bi ngay def. Moo tax nit toog fii liggéey 1000 sallallahu ala Muhammad, ça dépend ci yéene bi mu jógee. Yow nga toog fii liggéey benn sallallahu ala Muhammad, am 1 milliard sallallahu ala Muhammad, ça dépend ci yéene bi nga ko liggéeyee. Waaye boo ko liggéeyee noonu ba am 1 milliard boobu noonu, du question te ne booy joxe sa wàññi ci daara ji da nga naan am naa 1 milliard sallallahu ala Muhammad, kenn du ko compter de. Parce que benn sallallahu bu am poids la ci biir sallallahu yi, bâtiment buñ koy wàññi day gën a diis salaatu yépp. Mais zahirement buñ koy génne, li ñëpp gis ngay joxe. Moo tax ñu la allah taqula naas bi xalu aqulihim, bu leen wax nit ñi loo xam ne lu sut seen bopp lay doon. Ñooy peser malaaka yi la, xam nañu kilo 1 milliard kilo la. Mais ñun ñi nga xam ne suñu bopp yi dara newu ci, jox ñu suñu benn kilo rek. Boo ko bëggee def 1 milliard kilo yooyu noonu, da nga jékki-jékki ne waaye yow sa waay moom affaire fu mu koy jaarale, sa waay xanaa moom xanaa même moom karaw yi sax day sikkar. Mais effectivement, parce que jëmmam ji yëpp dafay sikkar. Mais fi mu defee erreur mooy jëmm ji, xol bi, xel bi, ruux bi, làmmiñ bi, maanaam li ko wër lépp dañuy sikkarndoo sallallahu ala Muhammad. Léegi nag xamul poids bi ni mu toll, xamul dayo bi ni mu toll. Mu ne kon benn per bu ma taxawal dina taxaw ñeenti per, wala benn per ma taxaw dina taxawal 10, wala benn per ma taxaw dina taxaw 1000. Te loolu tolluwaay la ci nga di ko def. Mais boobaa du looy dugal ci daara ji. Def naa 1 milliard sallallahu ala Muhammad. Waaye gars yi, 1 milliard yi moom egg na ca kaw. Mais ci ñun li ñuy wàññi ñun nii, ci ñun nit, ñun nit njaay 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 njaay, 1 milliard yi amuloo. Lu jar a bàyyi xel la.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Mu ngi mel ne tey jii su ma la dee jox tey jii, du ma def sallallahu ala Muhammad madrubatan mudaafatin bi adaafi adaafi 20,000 milliard madrubatan bi nafsiha. Léegi nag mooy lan? Sallallahu ala Muhammad benn yoon, madrubatan bi adaafi adaafi 20,000 milliards. 20,000 milliards, xam nga mooy lan? 20,000 milliards nga def benn sallallahu ala Muhammad, nga def mudaafatin, maanaam madrubatin bi mudaafatin 20,000 milliards. Sallallahu ala Muhammad Madrub mooy darab, mooy nga dolli, wala ñu ne fois, wala ñu ne plus. Mu daa afa mooy nga dolli rek. Madrub mooy fois, mu daa afa mooy plus. Ñaata ñu ne nangam. Kon dégg jël nga sallallahu ala def nga ko fois sallallahu ala Muhammad. Madrub mu daa afati dollu nga ci. Ñaata nga ci dolli? Nga ne ko bi nafsiha 20,000 milliards. Maanaam sallallahu ala Muhammad benn per bi ma def ci baatin, yéene naa ko sunu borom, def naa ko 20,000 milliards. Kon bu la Yàlla di bindal danaan Bachir liggéey na 20 milliards sallallahu ala Muhammad ci niyatil azam. Foofu niyatil azam lay tudd. Nga ne déedéet Yàlla, madrubatan bi nafsiha 100,000 milliards. Boo nee madrubatan bi nafsiha mooy fois 100,000 milliards. Da nga xam loolu nu mu toll. Ñu bëgg a bind loolu, nga ne déedéet, nga ne ko bi nafsillah, ci nekkuk sunu borom laa ko dóoraat encore. Loolu kenn da ko mën a bindati. Ah, loolu yow mën nga ñëw fii duñu wax naa yow est-ce que lim bi ni ko mën a tudd? Yow mënoo tudd lim bi, lim boo mën a tudd duñ koy bindee, malaaka yi sax mënuñu ko bind, Yàllaa ko mën a bind. Kon ñun suñu benn la ñuy compter, mais dañ xam ne benn bii poids la boo xam ne dafa ëpp 100,000 yu toog suñu kanam. Léegi nag bil niyati nga am yéene, maa ngi fas yéene def sallallahu ala Muhammad bi ngir màggale ko yenent Yàlla Muhammad. Nga sikkar sa sallallahu ba moo gën a gaaw sax. Yeneen yi moom ay maqaamaat la, moo tax nga sikkar sa sallallahu ala Muhammad ba pare, def nga ko ngir màggale ko yenent yi ba pare, nga def ko addee yenent bi. Malaaka mënu koo bind, Yàlla moo ko wax. Man Yàlla sunu borom, seen borom, dañ ma koy bindalee noonu ak sa yéene. Man Yàlla, man rek maa xam ni mu toll ba di ko fay. Kon amatul lim, amatul ku def benn ma fay la 10, amatul ku def benn ma fay la 70, amatul ku def benn ma fay la 1000. Am na ci biir sallallahu ala Muhammad nga def benn per sallallahu ala Muhammad ñu fay la kii 10 yoon. Am na boo xam ne benn sallallahu ala Muhammad ñu fay la 70 yoon. Am na boo xam ne benn sallallahu ala Muhammad ñu fay la 100 yoon. Am na boo xam ne benn sallallahu ala Muhammad ñu fay la 700. Am na boo xam ne benn sallallahu ala Muhammad ñu fay la 1000 yoon. Am boo xam ne benn sallallahu ala Muhammad kenn mënut a xam li ñuy fay ñaata la.
Alhamdulillah.
Te loolu ay yéene la ci biir. Boo gisee maqaamaat yooyu yëpp ma bëgg ngeen dajale ko téye ko. Loolu moo taxoon ma ne leen képp kuy sikkar sallallahu ala Muhammad bu mu ci ñaan aajo. Ku ci ñaanul aajo rek sunu borom dina la ubbil bunt. Nekk nitu Yàlla moo gën a gaaw nekk fi ab sëriñ. Baye Niass nitu Yàlla la, Sëriñ Tuubaa nitu Yàlla la, Alaaji Maalik nitu Yàlla, ñooñu duñu ay sëriñ, ay nitu Yàlla lañu. Ñi fi nekk di xëccoo ay maa doon bàyyi ak di gaarwaale borom lekk yeeg ñooñu ay sëriñ lañ. Sëriñ xamul dara. Sëriñ moom Carrefour la rek, marché bu tas la.
Wala azim.
Ñëpp fay daje, marchandise bu nekk nga fa. Waaw, marchandise u taalibe nga fa, marchandise u sëriñ nga fa, marchandise u dorogo nga fa, marchandise u saay-saay nga fa, marchandise u sàcc nga fa, marchandise u dóor marto nga fa, marchandise u politique, marché la. Mooy Carrefour bi.
Wala azim.
Soo bëggee doon nit Yàlla da ngay jël benn voie ne yoon maa ñëw naa ba ci yoon bi, fii mooy place u sëriñ si, du ma fi toog di nekk sëriñ. Léegi nag damaa bëgg a doon nitu Yàlla. Ku bëgg a ànd ak man, yoon baa ngi nii. Ngeen jàpp benn yoon. Yoon bi mooy lan? Mooy laa ilaaha illallaah ngay jël, mooy sa fas. Sallallahu ala Muhammad mooy sa fas. Salaatul fatiha mooy sa fas. Fatihatu kitab mooy sa fas. Ku nekk fas bi ngay jël nga war ko. Ñi nga àndal war même fas bi nga war comme ñoom. Ngeen yéeg ñoddi jóg. Yoon bi neex, yoon bi metti, yéen a ngi ci yoon bi. Mais bis bu ngeen demee ba egg ci seen borom, ba sës ci seen borom rëkk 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 rëkk, ñi ngeen bàyyi woon ca marché buuxante ba, ñoom seen wàll bopp ñoom ñooy nekk seeni taalibe. Sëriñ soosu noonu ñooy nekk seen taalibe parce que ñoom ñoo leen di soxla. Dégg li ma la wax baax? Kon li fekk yaa ngi nekk sëriñ di nga soxla dara de.
Wallaahi azim.
Ah.
Wallaahi.
Ah.
Wallaahi.
Moo tax bi ma waa ji waxee, ma ne ko man bëgguma nekk sëriñ. Mu ne ma ah, fii de sëriñ si ñoo fi yor 4x4. Ma ne ko lu ñu ma fële, lan lañ ma fële? Ñu ngi war oto, ma war oto. Ñu ne ci net bi, ma ne ci net bi. Ñu yor seen kër, ma yor sama kër. Ñu yor soxna, ma yor soxna. Lan lañ ma fële? Mais am na ñoo xam ne dañ leen invité ci télé. Ma ne ko xaalis rek la, dama loo intéressé wu ma. Da ngay fay sax rek nekk ñu invité la ci seen nga mel leen ni adduna bi yëpp xam la pour lan. Yow ñu xam la léegi pour lan? Yow da ngaa bëgg pour ñu xam la. Buñ la xamee, ban message ngay véhiculer? Mooy yow sa intérêt personnel la yow.
Pour yow say produit mën a dox, say bagage mën a dox. Kon yow Masamba bokk ci, Mademba bokk ci. Yow kon siiw jigu la. Pour yow kese la. Bu doon man la, dama naan man sama siiw man milliards yi doomu aadama nañ ciy jariñoo, ndax man képp ku ma dégg ma wax la li ma lay wax nga dégg ko fa nga toog ngay toog di faj soxla. Du aajo ñuy gisante.
Wallahi azim.
Waaw, kon léegi sama siiw ak seen siiw bu ci Yàlla gën a soxla, kon sama siiw la Yàlla gën a soxla.
Wallahi.
Waaw, man est-ce que man maay jéem a dem naan damay wuti ji siiw, wala damay toog ba Yàlla siiwal samay mbir?
Est-ce que
Ngon nekk na kon Yàllaa ngi siiwal samay mbir de. Ci ñan la koy siiwal? Ñi nga xam ne namm na ci ñoom aku texe, mu fexe ba rof ko ci ñoom, ku ci mel ne Sidaat ak ñamu àndal ak waa sallallahu ala Muhammad yëpp, ñu koy véhiculer di ko doxal. Li ñuy wax mos dolli. Waa ji bu doon xel ñaar sax, Yàlla natt ko mu ñëw dugg, ndax ay jafe-jafe moo ko ci dugal, mu dugal ñam, mu mel ne dañ koo seppi ci monde bi dugal ko ci beneen monde. Mu xam ne moom mii lii moom beneen affaire la, lii moom du affaire u caaxaan. Mooy li waa ji wax.
Wallahi azim.
Jeudi laa ko téye, jeudi dellu si woon, ginnaaw suba la jeudi. Mais li ma gis, li ma yëg, dañ maa rocc ci àdduna bii, roof ma ci beneen àdduna bu bokkut ak àdduna bii. Man li ma yëg pour l'instant musuma koo yëg.
Wallahi azim.
Bokkut ak nag ki nga xam ne dafa yor nattu boo xam ne sunu borom misaan la koy defaral, balance boo xam ne daf koo nattoo pour defar ay mbiram, pour yéege ko. Bëri na koo xamante ne mu ngi nekk ci ay jafe-jafe, ànd ak soxnaam ak yëpp, fekk la ko teg jafe-jafe ja te soxna sa la ne. Te bis boo ko xamalee ne ko li la teg jafe-jafe bi ci soxna si la ne, bis bu fasee jabaram yow yaay responsabilité bi. Kon léegi da nga ko koy waxal, da ngay noot. Maandu la wala du maandu? Ah, gis nga sëriñ si ngay gis nii, ñii di mbel mbeli fii nii, buñ ko gisoon comme ni ma ko gisee, dañuy toj yax bi, tas sa kër, ku xonq kii, ku ñuul kii, ku bula ki. Ñoom nu ñu def ba xaalis bi dugg rek la ñuy wër.
Wallahi azim.
Loolu intéressé wuñu. Kon nag Sidaat, xam naa dañ lay jox micro bi, su ko defee ñu tàmbali waxtaan bi. Loolu ubbee la woon rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ay ca bismillah, mën nga ñëw ni ñëwal ni. Yaakaar naa yéen war ngeen a xam Sidaat. Ah, ñoom ñoo yore cellule bi nekk kees. Yéegal sa micro bi, yokkal micro bi tuuti fële ci kaw son bi.
Bismillah. Maa ngi leen di siyaar bu baax. Ñu ngi jéglu bu baax, di tuubaat bu baax a baax a baax kàddu yi ñuy yëkkati seen kanam, di siyaare mboolem ki nekk ci biir daara ji rek. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, ndax ku lim juum. Di siyaare ñi nga xamante ne ñoom la àndal fii bu baax, di siyaare suñu Xadijatu Sow, ñu ngi koy siyaare bu baax. Kooku moom wax dëgg na Yàlla jàmbaar la ci lu ñuy dox rek, ñu ngi ci ak ñun, ak maire Maram Mbengue, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Te bàyyi ñu kenn daal, xam naa ku lim juum. Dañuy jéggalu bu baax nag ñi nga xamante ne bii jaaruñ ci seen tur, mais bëgg nañ leen a siyaare bu baax, ndax ñun moom liñ fi indi rek mooy li doxal daara Thiès. Loolu moo ñu fi indi, wax dëgg na Yàlla. Ndax daara ji nag bu njëkk moom mu ngi doon dox bu baax, mais fi ñu toll nii dafa xaw a sooxe lu bari. To bëgg nañ tamit nga ñaanal ñu ci bu baax a baax, ndax kat ñun amuñu dara, ndax ci daara Thiès rek lañu am. Muñ sañoon tamit ñu mel comme nu mu doon mel, ñëpp doon benn, di sikar sallallahu ala Muhammad, ndax loolu rek moo ñu fi dese ci liggéey. Ñun nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, ndax amuñu sa fay moom. Xam naa comme ni nga ko waxee sànq rek, fi ñuy jëlee ak fi ñuy yóbbu moom ñun rek ñoo ko xam. Waaw, keneen mënoo ko expliquer nit tamit bu mu xam ko, mënoo ko expliquer nit ba mu xam ko. Xam naa ne ki lu mu saf moom ki ko ñam rek moo ko xam. Mais ñun daal xam naa ne ñoo ngi sa ginnaaw.
Alhamdulillah.
Ñoo ngi sa ginnaaw bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne looy def rek na ngi yëgal. Ñun moom ñoo ngi fi pour sallallahu ala Muhammad.
Alhamdulillah.
Xam naa lu koy doxal daal ñoo ngi ci. Lu koy doxal moom ñoo ngi ci.
Alhamdulillah.
Ñi ñuy waxtaanal ci biir daara ji tamit ñoom bëgg nañu daara ji trop. Waaw, bëgg nañu liggéey trop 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 trop, macha Allah.
Wax dëgg na Yàlla ay jàmbaar lañu. Lu ñu leen woo tamit dañ ciy ñëw, mais nawet bi nag xam naa waroon nañu bari sax, mais nawet bi nii day am ñoo xam dañoo dem bay.
Dëgg la.
Waaw, daa am ñoo xam dañoo dem bay, léegi boo leen wooyee duñu mën a kii, duñu mën a ñëw. Mais xam naa bu luy paasee moom bëgg nañoo jàpp benn daayira boo xamante ne ni dañu ñëw siyaar, nga xamante ne ñëpp lay doon, ñëpp dañuy ñëw. Incha Allahu rabbi. Ñu koy ñaan bu baax a baax a baax. Allahumma amin. Di sàkku ci yéen ñaan rek, xam naa ni moom wax bi moom dañ cee xaw da kii. Waaw.
Macha Allah. Yàlla na sunu borom dolli sutura te mottali yéene yépp. Li may wax rek mooy Kees, yéen yéen a ko moom. Bu doxee seen diggante ak yenent bi la, bu doxut seen diggante ak yenent bi la. Ku jàpp ngeen jàpp, ku jàppul it ngeen jàpp. Ndax man kenn jàppalu ma, dama di seen jëwriñ ci biir rek. Wàññil ma kii bi tuuti. Dama di seen jëwriñ ci biir rek. Mais yenent bi ngeen di liggéeyal. Li ma leen di moytandikuloo rek mooy leen na moytandiku leen sàkku leeru yenent bi te xaaru leen ba mu fekk si leen. Bu ngeen bëggee ñoddi leeru yenent bi, am na nu muy ñëwee ci yéen ak doole. Da ngay dem ba da ngay yëg sa bopp, te boo yëgee sa bopp da ngay naagu, te boo naagoo da ngay wàcc. Loolu moo indi wa man tawaddaa ak wa man takabbara. Ñaar yooyu yëpp yenent bi jàngale na ko. Nekk leen ci li ngeen nekk. Te it ngeen bàyyi xel lu baree baree bari, muy ay nit ngeen ko séqal, te lépp loo bëggul ku la ko def, bu ko def nit. Dox ndànk, wax ndànk. Des fois nga wax ak nit sax mu yaakaar ne danga koo waxee waxin boo xam ne toobu bu ko dépassé la, mais amalu oyof rek ne ko: "Ah, ñu ngi jéggal de, jubluwuñ ci woon loolu, lii lii rek la." Ngeen waxtaanaat ci seen biir bu baax. Ñi nga xamante ne Yàlla def na ñoom dem nañu, nañ leen ñaanal Yàlla sunu borom defal leen tawféex ba la leen fel ñu génn ci kër yenent bi, Yàlla muriwaat leen ñu mën a dellusiwaat ci kër yenent bi, ndax seen xol ñoom musul jóg ci kër yenent bi. Chaque jour ñi ngi bëgg yenent bi, buñ ko yéegi ak buñ ko yëgul, ñoom yenent bi moo leen ñor. Mais xëy na dañoo am lu leen naqari rek. Mais li gën a metti ci nit nag mooy foo amee lu la naqari giiñ ko sa kilifa. Kon da nga koy wax ne sa kilifa la, waaye noo du sa kilifa, sa morom la. Te ki nga jàppee ne sa kilifa la, bis boo ko defee sa morom, ci suuf nga jëm. Yent bi yemale wu ma ko dara, moromante wu ma ko ak dara. Man nag ku ma yemale ak dara, mbaa nga moromante ma ak dara, kooku yow la concerné. Mais man yow yemalewu ma la ak dara, te du ma la boole ak dara.
Wallaahi azim, lu wér.
1 million. Waa Kees ñoo ko njëkk a dugal ci daara ji. Chaque jeudi, chaque vendredi ngeen di dugal seen dog, ñëpp di kontaan. Affaire bi nekkul qualité, nekkul quantité, qualité la. Si daal na sa xel daal. Affaire bi nekkul mbooloo mu bari. Déedéet. Yenent bi soxlawul mbooloo moo xamante ne dañuy rëg-rëg yi te amaluñ ko njëriñ. Xalilatun la wax, lu mu ci teg xalabat fi atin, lu mu ci teg kasiratin bi isnillah walaw ma saabirin. Sabru moo la fi indi, n'est-ce pas? Da nga muñ muñ ba mënatoo muñ, nga ne kii naa jàkkaarloog Seex bi wax ko. Waaye nag ci laa lay delluwaat ci yenent bi rek. Gis nga li nga muñ, xoolaatal sa ginnaaw, ndax avant problème amul, dara amul. Fu ngeen tolloon ci lim ci sikar jamono jooju? Ay 800 000, ay 1 million. Léegi fu ngeen toll? Hein? Déet, fan ngeen toll bu dee yaa ngi jàpp lim yi? Chiffres yi waa daara ji yëpp xam nañ, parce que dañuy gis li ngeen di dugal. Man dama koy publicité, ñëpp dañ koy publicité. Kan moo ci jàpp limu kees yi bi mujjee dugal bi passé? Ay 2 millions la de, ah?
Teg na tuuti.
Teg na tuuti. Kon bi ñu jàppee ne dafa neex, amagoo leen woon 2 millions, n'est-ce pas? Hein? Bi ngeen jàppee ne dafa naqari, ngeen am 2 millions.
Waaw, du ngeen xool ndax ci yéen la wala ci kan la. Li ngeen jàpp ne dafa naqari lan la? Li ngeen jàpp ne dafa naqari te mu bëri ci Yàlla. Asa an yuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum, asa an takrahu shay'an fa huwa xayrun lakum. Li ngeen di ŋàññi naan waaw dafa neexatul temps yi parce que gars yi duggatuñu, dugg na fi génn fii. Ndekete gars yi li ñu doon wax léegi dañ koy jëf. Bu njëkk dañ doon wax coow li bari ci daara ji, léegi waxatuñ, dañuy jëf di dugal. Telegram ba du gis nga nu mu mel. Telegram ba kañ la fa nit gëj a dugg?
3 millions 1206.
Waaw, gis nga Telegram ba kañ la fa nit gëj a dugg? Kenn xamul kañ la. Lu ñuy def waxatuñ de, def naa, def naa, loolu mooy seen wax léegi, def naa, def naa. Xam nga loolu mooy lan? Bëri wa xandang xandang ci mbartal dara newu fa. Mais gis nga bu amee dara dina romb ba jàll te doo xam lu fi jaar lan la, parce que dootuñu waxati. Dañ naan dëkk bi tàngagul, ba dëkk bi tàngee ba kuris yi tàng ba allahuma yi jolli, dootoo déggati coow. Kenn ku nekk sa kurus ngay tal. Loolu moo leen dal parce que loolu lañu ñaan Yàlla. Ngeen dem ba tal seen kurus. Ki nga war a waar te mënoo ko waar lu mu dégg, waar bi mën na koo dégg, mën na ko ñàkk bañ a dégg, dëkk bi mën naa neex, mën naa naqari, mais bu kurus yi jollee, wax ji dootul bari de. Li am importance mooy chaque jeudi ngeen def seen tableau, envoyé seeni millions, mu leen na le gars yi nekkate léegi temps bi ñu doon wax léegi te jamono dafa xat, léegi temps boobu lañ jël yamale ko ci sikar. Kon yaa ngi avancé, mais kon yëgoo ne yaa ngi avancé. Loolu tamit xam naa ñàkk a seetlu la ci biir, il faut ngeen di seetluwaat loolu. Beneen bi ci topp mooy ndax émission yi xamante ne moom moo doon am, ñiy dugg di def seen émission comme yow ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, yéen a ngi jàllale li ngeen jàllale. Bu leen jàpp ne bu ngeen dugalee seen programme rek kenn waxu ci, ah ñu ngi koy déglu de. Waaye ñiy déglu ñëpp, est-ce que ñoom jëluñu tontu def ko mu doon sikar? Dara wóoru ci. Mën nañ jël tontu def ko mu doon sikar. Léegi li ñu waroon tontu ñu defal la ko ay junni junni sallallahu envoyé la ko. Ah, su ko defee yow naan gars yi tontu wuñ ci sama audio yi, waxuñu. Fekk bu la Yàlla muri loon benn rideau wax la gars yi biñ jéggee ba pare ñoom lan la ñu changé dégg-dégg bi. Yow soo soñoon sax ay milliards audio ngay def.
Alhamdulilah.
Jarul muy tisoole, man li may wax man duma fen, man dëgg la wax Yàlla tax, man loolu la Yàlla bind ci man. Dégg nga, kon système boobu moo commencé di implanté wu ci biir daara ji. Boo xoolee daara ju mag ji seen dugg bëreetul. Des fois da ngay xëy suba ba ngoon benn vocal nga gis wala ñaar wala nuyoo, jeex na. Gars yi lu ñuy def, ñu ngay sikkar. Léegi groupe yi xam nga lu ñu njëkkante, kan moo gën a farlu diggante mag yenent bi, ban groupe moo ëpp li muy jox yenent bi addiya. Kees nag gars yi dañ leen a mënta dab wax dëgg Yàlla, parce que dañoo organiser. Da ngeen organiser de. Est-ce que xam ngeen ni yéen seen groupe boobu noonu moom la ñëpp di xool? Yéen xamoo leen lool. Waaw, làppaliw fas taxul fasaraw fasa nga ca kanam. Ku leen séntu ci ginnaaw moo jee xasa des, ndax yéen dem ngeen ci kanam ba pare. Mais yéen yéenay référence bi, yéenay taaw bi, parce que yéenay première cellule. Ñëpp ci seen ginnaaw la ñu topp, moo tax mënuñu fexe ba dab leen. Loolu boo ko xamul ma xamal la ko tey. Kees mooy référence su daara ji. Moom daara ñëpp ko xam, loolu moom lu ñëpp xamandoo la moom. Maanaam bu waa kees dugalee seen lim ak ni ñu organiser seen calendrier ba mu rafet, nga xam ne bu ñëwee ak seen date yëpp, ñu bëri ci lañu copier calendrier. Wala xamoo loolu? Xamoo woon na ñu bëri ci lañu copier calendrier? Waa daara ñu bëri ci lañu copier calendrier. Kon maanaam kees mu ngi dem, li ngeen bëgg muy gën a dox day gën a dox. Li ngeen yéene suñu borom dina leen ci gën a jàppale, dina gën a neex, gën leen a organiser. Ñoom Seydina Ali nag, ñoom général ak ñépp rek, yal na Yàlla dolli jàmm, ñu gën a góorgóorlu. Kër yenent bi la, kër yenent bi nit doxalu ko. Du dangaa bëri wax tax muy dox wala may organiser tax muy dox, déedéet. Yenent bi moo la ciy boole ngay organiser di dem, yenent bi di doxal. Boo demee ba yenent bi gisatul ci yow, gisatul boppam ci yow, mu puus la teg sa morom. Kon nag yow Sidaat, xam nga li ngay ñaan mooy lan? Liggéey bi ngay liggéeyal yenent bi ci biir daara ji, Yàlla na ci yenent bi di bég jamono ju nekk.
Amiin ya rabbal alamin.
Te loolu laa lay ñaanal. Moom lay ñaanal tamit ñi nga àndal. Général mooy seen général, du deñ. Loolu moom man du ma xaw ma yàbbi di saxaat, xaw ma nu ñu koy waxee te noonu. Général mooy seen général. Bu amee jot ak bu amul jot ak bu duggee bu dugg tëg yooyu yëpp, bu leen ci dara ñor. Xam nga lan moo leen ñor? Mooy yoon bu mu leen teg, nan ngeen di fexe ba mu avancé.
Ndax teg na leen ci yoon de. Ndax maag moom ba ñuy taxawal daara jooju noonu, man ne ci suuf ñuy placé di def ay organisation di taxawal loolu du léegi de, yàgg na de. Affaire yi metti lool, waaye ma ne ko bësal rek. Mu nekk ci, nekk ci organiser daara, organisation boo xamante ne da ngay xalaat nii tabax bi nan la ñu tabaxee daara ji ba fii ñiy dugg du ñu bari tey liggéey millions yu toll nii. Kuy dugg ci daara ji doon gan loolu di nga ko xalaat, fekk ñoom man dañoo séddoo yenente bi. Bu doon ne plan la, ñu ne dañ koo séddoo, kenn ku ci nekk ne man lii laay jël ci yenente bi. Moo tax bu ñu sëppoondoo li ñu am rek nga gis ni fii daraa ngi fi. Kon nag yàlla na leen Yàlla gën a jàppale. Kees daal ci kaw ci kanam ci lu baax. C'est comme nag nitu Yàlla bu fi jaar sopp nga kees, ndax Serigne Saliou kat génn na ñëw kees gareen si Béthio Thioune ci kees, bëgg kees lool ba Béthio Thioune may ko kër kees. Nitu Yàlla yu bari ñoo nga kees. Wala sama première bunt bi ma war a liggéeyal yenent bi, yenent bi jox ma cellule biir kees. Du ma sant Yàlla. Boole naa ku ñuy wax Adama, ma tuddee ko général. Mais nag général, il faut ngeen comprendre ko tuuti, li mu yenu da ko ëpp doole. Mbëggeelam ci yenent bi moo am doole, te général dafa tàng. Ni muy fanaawoo di yéeg, moom du soxla ay wàcc, parce que moom yaakaar na ne tarfatal ay ni bu ko defee digganteem ak yenent bi dina wàcc, te loolu du ko gënal, moo tàngoor bi moo koy gënal. Loolu nag il faut ngeen di ko xam. Ñu bañ ko xoolee leen, bañ ko jàppee leen, te xam ne loolu kese la. Kenn gënu ko bëgg yenent bi, kenn gënu koo fonk yenent bi, kenn gënu koo jàpp yenent bi. Waaye des fois nga dem ba mu yàgg nga am loo xam ne daf lay naqar, te seytaane moo lay indi naqar boobu noonu wax ci say nopp. Léegi nag li la war mooy da ngay toog sa ruq nga concentré waat, xalaataat ba xam ban yoon laa war a mën a jaar. Moo tax moom bu ñëwaatee di ngeen xam ne seen général ñëw na, maanaam dafa def stand by. Mën nga dem wax ak moom, du la wax loo xam ne lu leer la. Masamba dem wax ak moom, du ko wax moom lu leer la, parce que moom la ne ca dënnam ba tax mu ne teg, moom xam na ko. Moo gënul mu ne tekk ba pare yor làmmiñam. Mais kon yenent bi yar na ko, lu muy metti metti nee na tekk, waaye kenn déggul mu wax. Léegi nag tekkam googu noonu mu ngi ci jànge, ndax yéen tekk googu mu ne tekk bu fi nekkatul, ndax yéen li ngeen war a liggéey di ngeen ko liggéey wala déet, ndax li mu planté ci yéen am na wala amul. Léegi nag moom gis na ne li mu def ci yéen am na, parce que yéen a ngi koy respecté, yéen a ngi koy doxal ni ngeen ko war doxalee. Kon léegi moom xelam day dal, bu ko neexee mën naa toog jàpp njàmburam lu yàgg, du leen wax wala du leen wax, du dugg sax ci daara ji, parce que li mu bëggoon ngeen di ko def yéen a ngi koy def. Kon duggam lan la? Soññ la, ndax mu ngi sikkar ak mu ngi dul sikkar. Ñii sikkar ñëpp mënoo leen wax, parce que ñii sikkar ci suuf lañ ne. Yéen xam ngeen li ma leen wax baa, ñii sikkar nekkuñ ci kaw, du ñu taxaw naan man ak diw, déedéet, ñii sikkar ci suuf lañ ne. Loolu mooy jëf yi nga xam ne da nga koy jëf te Yàlla rek tax, te kenn du ko xam, ci suuf nga koy def. Kon nag yal na leen Yàlla gën a taxaw.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na leen Yàlla gën a jàppale.
Amiin yaa rabbal.
Yal na leen Yàlla gën a sàmm. Yal na leen Yàlla gën a aar.
Amiin yaa rabbal.
Ci barki Yonent bi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Fépp fu ngeen jublu, yal na fa sunu Borom def tawféex. Bunt bu ngeen fëgg, yal na ko sunu Borom teel a ubbi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Loolu rek moom moo jar a ñaan. Te dolli leen barke, te dolli leen sutura ci barke laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ci barke laa ilaha illallah Muhammadu aminullah, ci barke laa ilaha illallah Muhammadu waliyullah, ci barke laa ilaha illallah Muhammadu safiullah, ci barke laa ilaha illallah Muhammadu waliyullah, ci barke laa ilaha illallah Muhammadu nuurullah, bi xaqi laa ilaha illallah Muhammadu jalalullah.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Amiin.
Kon boog, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanika.
Amiin yaa rabbal.
Sallallahu ala Muhammad.
Amiin. Amiin.
Alhamdulillahi lazi tawadaa kullu shay'in nag li azamatihi. Kon boog, lakal hamdu hamdan daiman kasiran fi kulli waqtin wa xiinin bi xormati allahuma ya man azhara aljamila wa satara alxabiha.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wa lam yuaxis bil jarirati.
Amiin.
Wa lam yaxtaka sitra.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ya azima al afwi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ya xasana tajawuzi.